Suuf. Donc c'est que léegi li ñu war a def mooy di bind ay interdit au moins de 12 ans, moins de
Nit ñaa ngi seetaan lu gën a garaaw li, Birahim, d'autant plus que wane wuñu kanam yi.
Soirée horreur.
Soirée horreur yi ñuy film Vampire yi.
Ñoo gën a grave.
Non, c'est que réew mi y a du tout.
Y a du tout de. Y a du tout.
Bon, du ma ci wax sax parce que am na yeneen yoo xamee ne man moom. Man Damaa yéemu sax.
Nekkoo ci. Waaw, day Dëkk bi.
Li xew ci réew mi. Moi je suis.
Boo waxee lii wax la ca def.
Non, je suis choqué, je reviendrai peut-être en off.
Le monde à l'envers.
Mais je suis choqué.
Dafa doy waar.
Démb am na ku ni boo amee doom bu jigéen mu am yenn âge yi, léegi sa xel dootul dal. Abilaay wax na dëgg. Dana waar.
Xale yu góor.
Xanaa ñun ngay tendance.
Ma ne Sikki ma lakkandoon,
Fi mu ne nii moom sikki ma lakkandoon nañ feggu rek. Xaw ma feggu lañ koy xaw ma fagaru.
En tout cas fagaru
Ñu gën a góorgóorlu rek, ñaan ñaan surtout.
Gis nga li may wax, mës naa ko wax samay waajur laa, mais gis nga sa doom. Gis nga bi nga ko bootee, roganti ko di ko jox ween ba biberon. Bés bi nga ko dugalee ca école ba, jardin d'enfants, xamul dara. Mu commencé CP, C1, CP, CI xaw ma nan. Ba mu xasee dugg ay CM1, CM2, ci nga gëj a xam sa doom. Mën nga kaa wàcc ci buntu école bi 8 heures. Mu dugg, nga ñëwaat midi pile. Gaare sa oto pour jël si ko diggante 8 heures midi, xamoo mu ko def.
Wallaay.
Xamoo sax ndax jàng na. Ñaata élèves ngi nii ñu leen di wàcc seen buntu école, ñu dugg ba seeni parents seen la ñu dugg.
Ñu génn.
Génn.
Ñu taxaw ci buntu école bi, seen oto bi dem, ñu génnaat.
Doy na waar.
Xam nga la nga la moo fi nekk. Suñu borom.
Yàlla, waaw, man loolu laa wax. Man chaque jour.
Mënoo fi yar sa doom ba jàpp ni yaru na.
Waaw.
Mais yàlla yàlla bay sa tool aussi ah.
Ndax ma ngay internet, ma ngay TikTok, Ma ngay lomotif.
Ma nga noonu.
Ku ne yaay xam li nga bëgg rek.
Non.
Waaw, loolu la rek.
Non, non, non.
Pour man yar bi soubassement la war a nekk.
Man li may wax, dama koy wax sama benn yaay, maa ngi koy nuyu de passage, madame Wade Seynabou Thioye. Sama yaay, dañuy waxtaan lu bëri des fois. Dama maa ngi koy naan que ne gis nga jamono gii ñu toll, li jar a ñaan mooy yàlla na Yàlla sàmm.
Sàmm.
Parce que gis nga di nga yow di nga baax. Nga am doom, jur ko fi nga ko war a juree. Def li war ci moom yépp. Ni Birahim wax, nga ànd ak moom école. Te Birahim nee na C1, CM1. Mais ba C1 sax, CP. Dem ba dem yóbbu sa doom, bu duggee école, boo demee c'est fini, xamatoo ci li mu nekk. Xamoo ci ban influence lay jaar wala ci lu muy gis, toppatoo toppandoo ko, et cetera et cetera. Moo tax Yàlla rek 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 mooy sàmm.
Waaye ka koy jàngal Non, xam nga damay wax ay day génn, mais ka koy jàngal da nga xam nan la koy jàngale.
Comme nag mun ngaa doy waar. Teg ci, teg ci.
Comme def Non, sans pour autant jeter l'anathème ou l'opprobre sur le corps enseignant.
Nan waaw. Effectivement.
Ils sont super, machallah. Mais foo dem fu ne am na ñaari bërëb, ñaari kii.
Brebis galeuses.
Mi ngi noonu. Te Yàlla boo ci dal.
Ñaata nga fi dégg ñu naan bërëb sangam enseignant yi grossesse indésirée, xaw ma nangam.
Mi ngi noonu.
Ñaata yoon?
Mi ngi noonu.
Ñaan rek ak
Mi ngi noonu. Ñaan daal, ñaan daal, yal na Yàlla sàmm.
Yal na Yàlla sàmm.
Yal na Yàlla sàmm njaboot yëpp. Waaw, yal na borom bi sàmm njaboot yëpp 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 yëpp, sans exception.
sàmm
Sàmm benn xel dara.
Mi ngi
Oui, non, dindil lii waay.
Lomotif.
Dindil lii waay. Billaay jaru ko.
Jarul sax wax, man moom du ma ci wax.
Jaru ko, jaru ko.
Man damaa Waaw, choc choc choc.
Mais damay choqué.
Damay choqué bi mi ngi tax may am kumpa bi raay. Am na lu ma rëcc de.
Off, off, off.
Kon off.
Da leen tàggatoo.
Nañ tàggatoo. Maa ngi ziar al Amin Senghor sama xarit.
Xam nga
Voilà, bon, ça donne des cauchemars. Mais Yàlla suñu borom jàppale.
Non, dinañ tax sax émission bi dina jeex après fa bi daf may topp Cheikh di ma solal te yow yaa tax.
Moom kay di ngeen wax.
Maa ngi ziar aljana aljana.
Aljana.
Di ziar ñëpp.
Firdaws.
Di ñëw ñëpp tey di leen xamal ni kon di ñu ngi dugg ci suñu weer nag ñu.
Waaw.
Ñu ngi ëllëg incha allah di premier safar. Di ñaan suñu borom ñu fekkee lépp. Yàlla ubbi xewal yi ci barke Borom Tuuba.
Amiin, Amiin.
Ñu ngi ci ay reportage, ay lu bëri ñu ngi ci vraiment nag. Je vous promets, auditeurs, téléspectateurs, internautes, li ngeen fas yéene dund ci safar bi fii nii ba màggal gi, bu ko dalee ëllëg àjjuma ba 18 fan ci safar di bésub màggal. Je peux vous promettre une chose: danañ ko gis ci beneen télé, danañ ko dégg ci beneen rajo, incha allah. On a un programme
L'eau à la bouche.
Di ngeen gis ay ñoom soxna
Wala les yeux la royale.
Ñëpp ci biir, ñëpp ci biir, incha Allah.
Famille bi sax dina ci bokk parce que am na loo xam ne ni ci c'est clair, vous sentirez les rubriques à partir de demain.
D'accord, ak xaar leen ko demain.
Yàlla na ci Yàlla jàppale.
Allahumma
ñaan nag suñu mbokku murit yëpp. Ah, nañu ko teeru nag te suñu mooy suñu weer de.
Te benn yi nañu fekk fii.
Mooy suñu weer de, mooy suñu fête de l'indépendance lañ jëm. Suñu fête de l'indépendance bi nag.
Ah mais.
Dañ koy waajal. Dañ koy
Fabi, ku wax safar da ngay wax berne, léegi berne nañu.
Bernde yi suba, incha Allah.
Bernde yi kay moom.
Ah, bernde yi moom, Baye Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax, Baye Cheikh.
Baye Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Diop, jërëjëf Diop. Mansour nekk fi, mais Birahim a ngi fi, Cheikh Diop a ngi fi, Thiala ngi fi ak équipe bi nekk ci ginnaaw.
Merci, ñëpp.
Baye Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Baye Cheikh Diop, ñu ngi lay ziar. Sama turandoo.
Bu fàtte sama numéro, am na ko, woo nga ma ci.
Waa kay, mi ngi noonu.
Donc.
Léegi sa numéro Birahim mën na la ko jox.
Suba santé amul nag.
Ah, dinañ ñëw.
Toogal sa kër rek di seetaan.
Waxoo jàmm. Yaa ngi ma ciy
Non, suba moom lépp am suba suba.
Mais murit moo yéwén yéwén boo xamee ni, mais attends, c'est pas murit, mais weer wi weeru jullit yëpp la.
Wallaay.
Pas seulement jullit yi. Mais safar. Demal Tiwaawan, dañuy safar de. Parce que am na lu ñu seq ak borom Touba ak njabootu borom Touba, benn famille la de toute façon. Demal ci yeneen këru diine yëpp. Safar bi dañuy safar comme dañuy safar.
Macha Allah.
Boo demee Touba, da nga fa gis njaboot yëpp représenté ci kër Serigne Touba. Ak lu beeti Rasoul. Muy ñi sant Kunta, ñi sant Aydara. Dañ leen fa jox place bu mag sax. Ñu mën fa nekk. Tiwaawan moom, n'en parlons pas, délégation yu ëpp importance lañ Tiwaawan xewle, Touba dem.
dañ fay jóge ñëw.
Lu Touba xewle, Tiwaawan dem. Kaolack, Medina Baye, n'en parlons pas. Léona. Nga dem Ndiassane. Maa ngi koy wax sànq sama mbokk kunta kunta yi. Di ñu am importance ci kër Serigne Touba. Et vice versa. Xam nga yii.
Sénégal nañ sant Yàlla.
Ñii bilaay nañ
Jàmm ngi fi de.
Réew mi Réew mi jàmm lañ xam.
jàmm ngi fi, xéwal a ngi.
Xam nga kii jël gëlëm gi ni ñu ko def ni teg ko fenn.
Doy na waar, man de xur bi ko lakk rek laa bëggoon
En tout cas ñu ngi jëm ci safar bi. On y sera.
Lu ci waay mën rek na ko def.
Bernde yi c'est important, nañ ci jaamu suñu borom, c'est important. Te xam lan moo indi safar. Yooyu yëpp dañ ko waxtaane avec toute l'équipe, ñoom ñëpp a ngi fi. Ah, ñoom Boubacar Konaté, ñoom Serigne Saliou Samb, Ousmane Rasoul, Ousmane, ah, Oustaz Daouda, équipe rédaction, Thierno Kane ak ma Oustaz bi muy àndal, fàttali leen.
Oustaz Kubeske.
Dame Oustaz, ah, Dame Niang ak Rédaction bi ñu ngi ci, donc waa région yi ñu ngi ci également.
Rédaction bi moom tàmbali nañ.
On reviendra sur tout ceci. Xam naa bu ñu noppee, ñoom Alioune Badara Cissé ils vont remettre ban annonce boo xam ne am na ñoom Djibril Khoulé ak Moustapha Guèye lu ñu jot a liggéey diggante Touba.